Jóg nañu, jóg nañu, jóg nañu.
Jóg nañu.
Génn nañ ci box yi.
Laa seen ñu dóor mu génn. Am na ab xaj lañ dóor mu génn, Njuga Fall la. Ndeysaan, Njuga la ñu dóor mu génn. Njuga lañ dóor. Baax na ba tey ñëw na en deuxième position.
Baax na ba tey, baax na ba tey génn na le numéro 7. Le numéro 7, président Cheikh.
Baax na ba tey lañ génn, doomu rafting Sadozel Northern Dancer. Tourné li nga xamante ne mooy tournal professeur Sakhir Thiam, waaye fas wi ko dar nag mooy fas wi nga xamante ne mooy Ndiouga Fall, waaye baax na ba tey moo génn, Abdoulaye.
Waaw góor, retourné nañ ci tournal professeur Sakhir Thiam, wuti fi nga xamante ni fa la 3 ans yi di jugee. Ki nga xamante ni moo génn mooy baax na ba tey en deuxième position, Ndiouga Fall moo fa nekk troisième position. Fas bi bopp bi dafa lunj rek, altaay la, mais ki nga xamante ni moo jiital fas yi mooy Buraax, te noonu lay dawee, mais ki nga xamante ni moo génn ba tey mooy baax na ba tey.
Mais Buraax a ngi dernière position Boloré.
Buraax mooy dernière position, mooy baa nga téye ak dara yënguwul, ak dara yënguwul ba léegi. Baax na ba tey moo génn Auguste ah.
Baax na ba tey génn na.
Tourné nañu.
Ba tey génn na.
Tourné nañu, baax na ba tey ma nga ca kanam, mais ñi ci des ñoom dañoo def benn tànk rek. Sëñ Abdoulaye, ñi ci des dañoo def benn tànk. Ñëw nañu ci tournalu basket bi, ci tournalu kër Mbaye Diouf bi, jàkkaarloog li nga xam ne mooy coin de garde, di ñëw ci fi nga xam ne mooy Bolloré Couture bi.
Waa, tourné nañ ci tournalu Golden Couture. Ki nga xamante ni moom mene le peloton ba léegi mooy baax na ba tey, suivi de Nasrullah, Salimar, Very Good, président Cheikh, Altaay, Ndiouga Fall. Ñoom ñëpp dañoo groupé, mais ki nga xamante ni nii moo génn nag actuellement mooy Ndiouga Fall. Jugee
Sëñ Abdoulaye, Ndiouga Fall tey dafa neex de.
Dafa neex trop.
Ndiouga Fall ñëw na ci kanam, mi ngi jàpp.
Ndiouga Fall ñëw na.
Ndiouga Fall ñëw na ci kanam, mi ngi jàpp.
Ki mooy rakku Auguste.
Mais
waaye en deuxième position Nasrullah moo fa nekk, moo jaar si ligne mi. Waaye seen naa la numéro 1 Salimar. Mu daal di ñëw si li nga xamante ni nii mooy ci arras bi.
Kon romb na.
Very Good, ki nga xamante ni mooy président Cheikh, ñoom ñëpp ñu ngi si biir groupe bi. Waaye nag fas yu génn instant bii nag mooy fas yoo xamante ni mooy Ndiouga Fall, Sirion, Théophilo, Galileo, Sadezuel, Northern Dancer. Waaye nag seen naa ki nga xamante ni mooy Bel, mooy astafurlah, mooy Salimar bu Abdou Khadir Mbaye Jili, mu ñëw en deuxième position remplacé ko. Waaye Nasrullah lañ déclenché, mu jaar ci arras bi.
Tourné nañu jóge ca arras bi, Nasrullah bi jaar na ca li nga xam ne mooy autoroute bi, waaye li leen dese bari na, sëñ Abdoulaye.
Waaye li leen dese mën na 800 mètres. Ki nga xamante ni moo jaar ca kaw mooy Nasrullah monté par Momad Dieye, moom day jaar foofu. En deuxième position Salimar moo fa nekk. Troisième position Burax moo fa toog ànd ak Very Good. En cinquième position Ndiouga Fall moo fa nekk, mais baax na ba tey moo jiital fas yi. Ki nga xamante nag moo génn, tourné na tournal Khombole bi mooy Nasrullah, suivi de Salimar, Gora Thiam.
Mais góor, man gisaguma Burax.
Burax moo nekk en troisième position.
Ah, mais tey sori na, tey sori na, tey sori na. Mais ki ñëw deuxième position, ki ñëw deuxième position.
Salimar.
Salimar jege na ko.
Salimar jege na ko.
Salimar jege na ko, rawante bu mag lay nekkoon.
Nasrullah, Salimar, Nasrullah, Salimar, Nasrullah, Salimar.
Eh, Nasrullah raw na, Nasrullah raw na, Nasrullah raw na, Nasrullah raw na. Deuxième Salimar, deuxième Salimar, troisième le numéro 3.
Troisième Very Good.
Le numéro 3.
Quatrième Burax. Cinquième Ndiouga Fall.